Ngir ngeen mën a jot suñu vidéo fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, da ngeen abonné fii ci Ndiobène TV te bu leen fàtte bës cloche bi ngir vidéo bu ñu dugal ngeen mën ko am nu mu gën a gaawee. Ndiobène TV au service de Cheikhoul Khadim mooy ñaanal Serigne Touba Cheikh Mamadou Mountakha, Yàlla yàggal ko fi lool te mu ànd ko wér. Amin ya rabbal alamin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Jërë ngeen jëf.
Bismillahi arrahmani irrahim. Wassalatu wassalaamu ala sayidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi alghurri almayamin wa ala xayri xalqihi wa xayri xadimihi abdillahi wa xadimi rasulihi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Alhamdulillahi alladi adaa ardahu bi awliyaihi wa jacala ulamaahu warisatu anbiyaihi. Wassalatu wassalaamu ala sayidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi alulamaa alaadilin wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, gannaaw ba ñu sante Yàlla subhanahu wa taala, ji julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di sant Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu wa arda, di nuyu mboolem kilifa yi teew ci jotaay bi yépp, di ci jiital Sëriñ Muhammadinil Muntaxa xafidahullah, yal na ko Yàlla wattu te dolli ko wattul te àggale ay yéenal ci sëriñ bi. Di nuyu Sëriñ Malick mi nga xam ne moo fi nekkal Sëriñ Omar, yal na ko Yàlla dollee wattu te dolli ko wattul te àggale ay yéeneem ak i mébétam ci Sëriñ Omar radiyallahu anhu te ànd ko mbooleem njabootu Sëriñ Omar gépp. Mu mel ne xam naa kàddu yi ñuy tënk rek la, ndax dafay mel ne dañoo amoon yéene yi leeral lu bare bari ci kii ñuy bëgg a jàngat tuuti rek, waaye xam naa ne comme day mel na la ëpp ci waxtu wi daa jàll, muy Sëriñ Omar radiyallahu anhu. Kon dañuy tënk yu tuuti rek ci ak dundam ak ci aw melokaanam ak ci ni mu doon tarbiya ci Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu. Sëriñ Omar radiyallahu anhu dafa bàyyi ko ci ay waajur yu sell, comme ni Alxuraan waxee ne: "Wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi idni rabbi." Waajur yu sell yu baax yu niti diine di niti lislaam, muy Sëñ Masamba Diop ak Soxna Ndaak Mbeng. Alxuraan dafay lim lu baree bari ay waajur yu sell. Bari woon lool lu ñuy ñaan njaboot gu baax. Kenn ci yonent yi wax na: "Rabbi habli min as-salihin", Yàlla may ma njaboot gu baax gu am solo, muy Sayyidina Ibrahim. Noonu ko yonent yi defee woon, noonu la ko awliya u defee, noonu la ko Sëñ Omar radiyallahu anhu defee. Gannaaw it ba mu defee loolu ba fàgg ak njaboot, dañu ko jàngal Alxuraan, jàngal ko Alxuraan, mu jàng ba mokkal, di salma si ita, jàng ba géeju ci xam-xam lool, amee xam-xam bu bari, ba mujj boroom xam-xam yi ak ndawi Alxuraan yi di jóge fu ne di jàngee ci moom. Mu doon ab jàngalekatu Alxuraan, te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: "Xayrukum man taallama alqur'ana wa allam." Daana wax na it ngir xam-xamam bu bari, daana wax ne: "Laaj leen ma lu ngeen soob, saluni ma shi'tum, laaj leen ma lu ngeen soob. Kenn ci yéen duma laaj mukk lu dul ne dama koo tontu, te duma génn Alxuraan ak sunna." Daana wax ne bi may am 25 at fekk na ma géeju ci xam-xam lool. Suñ Borom dimbale ko ci xeeti fànn yu bari, mu géeju ci lool. Kon moom ku teel a bokk ci borom xam-xam yi. Gannaaw ba mu xamee li muy xam ba noppi ci xam-xam, dafa wëlbatiku nag def li nit yi diine yépp daan def, mooy di gëstu, gëstu sëriñ, gëstu góor Yàlla gun àndal. Nga xam ne moom ci boppam amoon na yéene lool gëstu sëriñ bi, muy Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu. Daan wax ne Yittewoo woon ne dem Murtani, dolli fa xam-xamam, jàng fa, waaye gëstuwaale fa sëriñ bi ak i jeexitam, wala mu dem Makkatal Mukarrama, gëstu fa xam-xam, fexe ba bu dellusoo indi manhaj. Waaye ba mu demee ba yittewoo loolu it, sëriñ bi radiyallahu anhu feeñ, mu jébbalu ci sëriñ bi, mu jébbalu ci sëriñ bi. Bi muy jébbalu it, bari na luñ koy nettali, maanaam fekk sëriñ bi da ko fekk muy jàngale Alxuraan. Ci nettali bi ci gën a siiw muy sëriñ bi da ko fekk muy jàngale Alxuraan, mu jébbalu ci sëriñ bi. Sëriñ bi ne ko: "Loo bëgg?" Mu ne ko: "Jox la sama bopp, bu ëllëgee fu ñuy fayee góor Yàlla yi ñu fay ma fa." Sëñ bi jox, sëñ bi na teg ab diir, daal dina ko: "Xanaa ma laaj ko sama borom." Mu laaj ko boromam, mu dox juróom-ñaari jéego, julli ñaar rakkaa, sëlmal, ne ko: "Sa borom nee na ma nangul la ko." Muy loo xam ne ni Sëñ Tuubaa doonee bi iznihi, mooy daa'iyan bi iznihi, noonu la Sëñ Omar doonee nag taaliban inda sayqil xadimi bi iznillahi, mooy dongab Sëñ Tuubaa ci ndigalul Yàlla, ndax Yàlla moo ko digal sëriñ bi mu nangul ko ak taalibeem. Gannaaw ba mu jébbaloo, sëñ bi da ko tarbiya, tarbiya na ko, tarbiya na ko ba yeewi ko. Tarbiya ba yeewi ko na ko, da ko, bi mu koy yeewi na ko: "Ñaata loxo nga am?" Mu ne ko: "Ñaari loxo." Mu ne ko: "Xuzil kitaaba bi yadikal yumna, sa loxob ndeyjoor bi na nga ci téye Alxuraan, sa loxob càmmoñ bi da nga ci téye sunnatul muhammadiya." Ne ko: "Loo gisut ci Alxuraan, gisoo ko ci sunna, bul yittewoo loola, bul jëfe loola." Daan na ko nag: "Àdduna si bu ci bëgg ñett." Ne ko: "Àdduna si bu ci bëgg ñett." Bu njëkk bu ne ko: "Baax te kenn ŋàññu la." Mu ne ñett yi ku ko bëgg, Yàlla du la ko may, ndax mayu ko Yàlla, mayu ko yonent bi, mayu ma ko te du ko may keneen. Muy baax te ŋàññu la. Mooy ku mas ak baax rek ŋàññi nan ko. Moom lan njëkk a ŋàññi, moom Sëñ Omar ci boppam. Ndax bi mu daate wuy Sëñ Tuubaa, wax nañ ne soxna Kumba Lawbe mi nga xam ne bokk na ci ñi ko njëkk a wuyu si, daan ko tibbal ay xéewal, moom dañ koo teele li ñuy wax mettital. Dañ ko daan mettital, di ko def yu mett, nga xam ne soxna soos moo daan dem di ko fekki, di ko jox ay xéewal. Nga xam ne soxna soos koroog wax na na biñ ko xamee dañ koo teg ay fitna yu métte métti, ne ko dañ lay door 100 yar, baa ñu nangu sa sàqum ñett mi nga yor ak sa lami galaade yi nga yor. Nga xam ne moom ni mujjee dañoo bàyyi 100 yar ya, nangu sàqum ñettam ak lami galaade yi mu yoroon. Kon booba murit gi moom doon dekk ci Bàmba ji booba kiiwut, yombul. Moom it jóge na fii ci Jolof, jóge na fii fi mu ànd ak juróomi seex ci seex yi di ziar ji Sëñ Tuubaa Jolof. Ba mu demee ba ci yoon, buurub Jolof dogale leen ñoom ñëpp, mu nangu la ñu yoroon, fitnaal leen, na leen na ngeen dem ngeen wax Bàmba li ngeen gis. Kon booba xam nañ ne murit gi yombul woon. Bañ dee nettali Sëñ Tuubaa lan leen def, maanaam sëriñ bi da leen a bégal lool, daal di jug joxoñ jant bi na: "Sama yoon wi ku munta tee fii jant bi di sowee, ku ko munta tee sowe fi muy sowee ak fi muy feeñee, mooy fi muy fenkee, munoo téye sama yoon wi." Mu ne ko it du dugg aljana te jaamuwoo Yàlla. Yàlla may ko kenn bu ko bëgg ci àdduna. Baax te ŋàññu la, waaye dugg aljana te jaamuwoo Yàlla, Yàlla may ko kenn te du ko may keneen. Mu ne ko it ñetteel bi mooy mooy dund te dee.
Ak kàddu yi joxe bopp ak kàddu yi sàkku ñaan. Muy wax ne yéen ñi xam ne yéenay njabootu Sëñ Omar gi teew fii, du suñuy baay, du suñuy maam, du suñuy sëriñ, du suñuy kilifa si waa fànn bépp. Kàddu yi mu yëkkati, kàddu yi sant la ak di leen ñaanal ak di sàkku ñaan si yéen. Di wax na ne daayira bi day mooy seeni tànk, di seeni loxo, di seeni bët. Ndax jumtukaay bi nga xam ne mooy daayira bi, nanu xam ne képp koo xam ne bokk nga si njaboot Sëñ Omar gi, li xam ne ne daayira bi moom la ñuy def, na nga xam ne ne yow sa jëmmi boppam la ko daayira bi di defal. Ndax tey jii boo bokkee si kër, àddina mën a dox a dox ba nga yilif kër ga, lépp luñ fay def luy taaral kër ga, na nga wér ne yow lañ koy defal. Kon nag nee na mi ngi sant njabootu Sëñ Omar gi ci may gi ngeen ko may yitte ak di leen déglu ak Ndigalu nu mën a doxal lépp te doo leen ci teg benn sart baa ngeen ci indil benn xalaat. Ndax tey jii diggante bi daayira bi sosoo ba léegi bëri na fi liggéey yu baree bari daayira baa ngi koy def si turu ki fi nekk Serigne Omar, te dañ koo bàyyi boppam muy doxal boppam di defal boppam lépp ni mu ko bëggee, te benn kilifa dugalu si kàddoom wala mu gàllankoor ko wala mu def ko. Loolu ak cant la koo xam ne dañ koy joxal kilifa yi, di leen si sant, di leen si gërëm. Muy wax ne nag daayira bi day gën a joxe boppam ci njaboot Serigne Omar gi, ndax daayira bi li ko tax a jóg mooy fépp foo xam ne nit bokk na fi Serigne Omar, ndax damay wax ne toujours daayira bi nit bokk na fi di fi siyaare si kër gi bokk si, nit bokk si deret Serigne Omar ba pare bokk si. Kon mën na ne daayira bi dafa boole njabootu Serigne Omar gépp, moo xam ñu nekk si biir réew ak bitim réew. Kon nag daayira boobu mi ngi xamalaat kilifa yi na mi ngi gën a joxe boppam, di gën a jaayante lépp liggéey boo xam ne liggéey Serigne Omar la. Fas yéene ne bu ndigal jógee ki fi nekk Serigne Omar, daayira bi dana def lu man ak lu mënul ba ne ko sëriñ bi bëggee mu defee ko na mu ko bëggee. Kon nag mi ngi gën a sàkku ñaan si yéen kilifa yi, di leen gën a jox boppam, di leen gën a déglu te di jéggul tamit rëcc rëcc yi, ndax njiite dafa metti. Ndax nit bu jiitee mën na juum, jàpp ne nii moo gën, fekk noonu gënul, mu defee sax noo xam ne ak bëgg-bëggam la ak bëggam liggéey bi sotti, fekk mën naa am sax noonu gënul, jum-jum la. Nee na jum-jum yooyu yëpp mi ngi koy jéggalu ki gën a nekk tu tànk si kër Sëñ Omar ba ki si gën a nekk mag, muy kilifa gu mag gi, muy sëñ Malick. Dinu xam ne daal yéenay daayira bi moom mooy ni ma ko waxee rek, mooy lépp loo xam ne alalu Sëñ Omar la, moo xam màggalu Tuubaa, màggalu Sëñ Omar, gàmmu, laylatul xadar, koor gi ak mboolem poroxaan ak mboolem liggéey Sëñ Omar yëpp, daayira bi saytu ko, saytu loo xam ne képp ko bokk si jaboot gi da nga xam ne lii yow la waroon, daayira bi defal na la ko. Kon lépp lu si rëcc rek, lu ci nekk rëcc rëcc wala njuum njuum, nee na mi ngi koy jéggalu tey gën a sàkku ñaan ngeen ñaanal waa daayira bi nin bëggee daayira ba yegg fa, suñu borom yeggal ko fa. Bu loolu jàllee, yii moom samay kàddu bopp la, kàddu yoo xam ne dama koy soññee sama jëmmi bopp ji, mu commencé ko sama jëmmi bopp, tàbbal ko si mboolem tout tànk yi xam ne noo bokk Sëñ Omar, moo xam ne ay taalibe wala nu nekk ay mbokk yoo xam ne sañ na noonu ñaaxante si Sëriñ Omar. Nanoo xam ne Sëñ Omar danoo defal luñ munta am, defal nu loo xam ne jomm nañu. Moo tax liñ war a jox Sëñ Omar war nañ koo yokk. Liñ ko yokkee nag lenn dong la. Tey ñun suñuy waajur wàcc nañu, la leen waroon si ak njaboot Sëñ Omar gi def nañ ko. Ñun ñii di ay tuut tànk, damay wax ne toujours taalibe yi xam ne dañoo bokk nekk ay taalibe ci biir kër Sëñ Omar gii, war nañoo xoolaat seen diggante ak Sëriñ Omar. Ndax man damaa am gàcc sama diggante ak borom li may wax ne Yàlla laa ko seedeel. Mooy tey boo ñëwee si daayira Sëñ Omar bi, la fay dox lépp ka gën a nekk seen sëtaat Sëñ Omar boo xam ne mën naa dem ba moom pencum Sëñ Omar bi moo jiite liggéey bi. Ñun taalibe yi xasuma leen nag, dama see jublu rek ñaax sama bopp, ñaaxaale leen na ñoo xam ne liggéey Sëñ Omar bi ni ñun taalibe yi ñu tekk suñu der, tekk suñu tubay, jéem a xar suñu tànk tubay ba li Sëñ Omar bëgg si daayira bi bëgg ko si kër gi, ñun taalibe yi ñu defe ko na ko suñu maam yi defoon. Ndax tey toujours bu ñu waxee nuy tiitaroo maam Ousmane Samb, maam Mandiaye Falami, Cheikh maam Abdou Diarra ak mboolem mag ñi àndoon na Sëñ Omar yëpp, ñun seen i sët nu leen di tiitaroo di wax nan àndoon na Sëñ Omar ak nan ciy bàkkoo. Waaye ñun nag war nañoo xool kon nan lan war a ànd ak si Sëñ Omar yi. Bu fekkee dañuy ànd ak si Sëñ Omar yi, suñu waajur yo lan àndoon na Sëñ Omar, ànd koog doomi Sëñ Omar yi, mooy bépp liggéey buñ mës a am. Man li may nekk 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 tout tànk, maa ngi fàttaliku li xam ne Baye Ibou Diop moo ko def suñu bopp yi, màggal Sëñ Omar mus sa am, moo xam màggal gu mu fi mën di doon, lim lay njëkk a wax bu nee suba la màggal ga, demal sa baas ba, demal nga teg sa der nga dem sa baas ba. Boo ñëwee sa baas ba, donte boobu mënul dara, nga gàdd fa weñ wala nga gàdd fa baas. Te yooyu yëpp taalibe yi jëlee nañ ko ci Sëñ Omar, te ñi koy doxal fi ñu toll mooy sët Sëñ Omar yi, te loolu warul kenn ku dul ñun taalibe Sëñ Omar yi. Kon nañ góorgóorluwaat, tekkaat suñu tubéy, tekkaat suñu ndigg, te xam ne kër Sëñ Omar bu jegee taalibe yi moo ko jegal. Ndax sëñ Baara daana wax nag kër Sëñ Tuubaa gii, Tuubaa lu mel taalibe la. Kon ñun taalibe yi nañ góorgóorluwaat. Ndax tey boo ñëwee si fédération bi, liy doxal lépp bañ ne ko ba organisation bi gën a métti, surtout Sëñ Omar moo ko engagé yor ko, ñun taalibe ñu toog di seetaan. Kon nag nañ gën a góorgóorluwaat, binduwaat si daayira bi, soññaat si suñu njaboot. Ndax li may wax toujours, nit ki ni nga bëgg sa njaboot mel ko, da ngay fexe booy dox Nga ànd sa ak ñoom, ndax tey jii bu fekkee ne da ngaa judd fekk sa baay, sa maam yar ko si taalibe ba mu xamu taalibe ba di ko dund, yow nga judd sa baay yar la si loolu, boo bëggee sa njaboot boo fi jógee nu mel noonu, da ngay fexe ba booy dem di liggéey sëriñ bi nga woo leen si ànd seeg ñoom. Waaye bu fekkee ne booy dem daayira Sëñ Omar, sa njaboot duñu xam ne daayira nga jëm, booy dem daayira Sëñ Omar duñu xam ne yow foo jógee foo jëm. Tey yow mën ngaa liggéey Sëñ Omar ba wàcc, ñene war a wut sa liggéey ba duñu xam luy liggéey Sëñ Omar. Te loolu suñuy waajur la yarewuñu woon si loolu. Tey bari na suñu daayira bee si Tuubaa, gis naa fa ñu jara naw ñoo xam ne seen kër dañ koy tëj bu ñu ñëw daayira ànd ak njaboot gépp ñëw si daayira ba. Te loolu mbooleem ku bokk si njaboot Sëñ Omar gi, loolu war la si daayira Sëñ Omar. Daayira Sëñ Omar bu ñu ko defee fii ci pencum Njóobeen, mbaar mi daa war a fees dell, ndax képp ko gu wër Njóobeen munoo dem benn daayira bu gën a far si daayira Sëñ Omar bi. Daanaa ko misaal waxtu wu ne na daayira yëpp a baax, muy Maam Jaara, Sëñ Fallu, Sëñ Abdou Laat, daayira bu ne baax na, waaye daayira yëpp li muy baax baax baax, bu doon ak julli la, daayira Sëñ Omar bi moo nekk farata si ñun. Ndax Sëriñ Omar moo nuy ràmm tey ak ëllëg. Déggoon nañu foo xam ne ñun jomm nañu, ndax mbaa Yàlla kenn yéen ñëpp xam luy mbaa Yàlla, te suñu borom moo ko mbaa Yàlla mooy ko ak képp koo xam ne nangu na laa topp. Bu fekkee ne dañoo bëgg a tàbbal suñu bopp si mbaa Yàlla gi, ci bi ñuy dund la ñuy fas yéene tàbbal suñu bopp, tàbbal suñu njaboot. Waaye bu fekkee ne dañuy wax ne mbaa Yàlla nañu, yaakaar ne bokk si dara Sëñ Omar mooy tax nga bokk si mbaa Yàlla gi, kooku nax sa bopp la. Ndax bu doon loolu dong, yonent Yàlla Noohi suñu borom da alag ak njabootam. Kon nanu xam ne deret taxut a bokk Sëñ Omar. Liy tax a bokk Sëñ Omar mooy jaayante, jël sa alal ak sa deret te lépp tabal ko si biir Sëñ Omar gi, def si loo mën ak loo mënul. Ni ngi jéggalu kàddu yi nag. Nanu xam ne daal, te li may wax nag, man ak mboolem kuy taalibe, na nga xam ne wax ji may wax yaa ko moom. Jeneen wax ji may wax, am na loo xam ne tuuma jooju dañ na si daayira Sëñ Omar bi. Ay sët Sëñ Omar yi noo daayira boo dem noo dul teg ak nooy nangam, loolu jóge na fi. Ndax daayira Sëñ Omar boo dem, réew moo dem, sët Sëñ Omar yi ñoo fa man. Kon ñun taalibe ni gën a fasal suñu digg te gën a góorgóorlu sax, xam ne amul lépp Sëñ Omar. Jërë ngeen jëf, wasalaam.
Njabootu Serigne Omar gi ñi ngi siyaare mbooleem ñi nekk ci jotaay bi, di jël siyaar bi di ko jiital Cheikh Mountakha Mbacké mu baax mi, di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool. Waaye di siyaare Serigne Malick mi nga xam ne moom la Yàlla dogal mu nekk ci kanamu njabootu Serigne Omar gi. La nga xam ne moom la fi mag ñi bàyyi woon, suñu borom teg ko ci loxoom. Di siyaare jëwriñam Serigne Cheikh Ngabou, di siyaare Serigne Khalifa mi nga xam ne moo yor kaddu kër gi, di siyaare mboolem rakki Serigne Malick gi ak mboolem njabootu Serigne Omar gi, muy mag ña nga xam ne dañoo àndoon ak Serigne Omar te seenu njaboot teew fi. Ni ko sëñ Modou waxee rek doy na. Bu ñu tàllee ñu siyaare mboolem taalibe yi ak mboolem soxna yi ak mboolem koo xam ne tey jii buñ tuddee sëñ Omar sa deret yëngatu, te bu ne laa bokkoo ci nga mer. Kon kenn ku ci ne war naa seetaat suñ digganteeg suñ bopp ak suñ digganteeg sëñ Omar. Man nag sama wax jëpp ci xaalis la jëm, ndax bu xaalis amul liñ bëgg a defal sëñ Omar yëpp dara du ci sotti. Te kenn ku ñu ne xam ne ci tolluwaayu jamono fii mu toll, su fekkente ne dañoo newoon 2020 bi fi mbas mi di ñëw di fi dugg, sunu seetee li ñu fi réalisé Serigne Omar, kon yaakaar nañ ne ñun lépp luñ ne bëgg nañ koo defal Serigne Omar danañ ko man. Ndax daaw bi mbas mi duggee ñu tàmbali liggéey bi, màggalu Serigne Omar la jajeel, ñu ne woon màggaluñu, waaye lañ ca financé boo ko calculé ëpp na 5 millions. Ñu jógee ci màggal gi dugg ci màggalu Touba, ñu jógeel màggalu Touba, ñun ñëpp yëg ne xam ne Serigne Omar Diop ñi ak njabootam ñoo fi ne woon, jóge fi, ñu bàyyi fi Sëñ Naara Seen mu doon xalifa. Ñu ñee ci sunu diggante ak Sëñ Omar war nañoo jaayante ñu jëndal Sëñ Omar ak kër. Bi ñu ko waxee sëriñ bi mu rafetlu ko, ñu jaayante jëndal ko kër 4 millions 500 mi ngi nii suñu ginnaaw. Te loolu lépp ci tolluwaayu jamono lañ wax, moom la ci lañ ko amee. Sëriñ bi daal di woote ne day dem siyaari Sëñ Muntaxa, ñu dajale 3 millions 800 teg ko ci loxo, mu dem joxal ko ci université bi. Kon ñun bu fekkente ni wax ne jamono naqari na, ñun njaboot Sëñ Omar kon yëguñu ko, ndax li ñu Sëñ Omar jaral moo tax yëguñu ko. Ndax fu sëriñ bi bëggee li mu bëgg a wax rek, bu ko waxee, bu wàccee ca ñoom ca war a wàcc, bu agsee ci taalibe yi, kenn ku ne da nga jël sa tolluwaay. Kon nañ góorgóorluwaat, takkaat suñu laxasaay, te xam ne ni ko sëñ Modou waxee rek moo fi ne. Fii ñu toll ba fan jëm ëllëg yowmal xiyaam, njariñul Sëñ Omar rek moom lañ njariñ. Te kër gu fi jagit taalibe yaa ko jagal. Fii nga xam ne fi lañ toll nag ci liggéey bi, nga xam ne daaw moom bi mu jàllee liñ fi liggéeyaat ci diggante bi ba fi sëriñ bi toogeeg léegi, ndigal li mu fi joxeegul weesoogul lu dul ñu dem siyaar ji waat sëñ Muntaxa. Kenn ku ci ne muy njaboot sëñ Omar gi, La nga am takk nga ko jox ko sëriñ bi, ñu ànd ak moom yóbbu ko ci sëriñ bi. Fii ñu toll nag mooy coordination bi nga xam ne moo fi des, mooy suukaru koor yi ak liggéeyu jumaa ji nga xam ne ci weeru koor gi lañ ko daan def. Mboolem daayira yi nekk Sénégal, kenn ku ci ne lan la sasoon, li ci ëpp bu doon 16, 13 yi lan leen waxoon andi nañ ko, mu des ñeent wala juróom, te ñu ngi leen di topp ba weeru koor gi di teru, wooru koor gi di teru, te fas yéene nañ kenn ku ci ne la nga jaayante woon na sa diggante Sëñ Omar, muy daayira yi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi, incha Allah yaakaar nañ danañ ko matale. Suukaru koor yi it noonu, waxtaanu jumaa ji it noonu. Kenn ku ci ne xam na ne daaw wala daawaati jéeg wala daaw at yi yëpp 1 million 600 lañ ci daan frais, waaye tolluwaayu jamono tax na ba natt nañ ko ba xam nañ am fas yéene nañ koo def ci ay tolluwaayu jamono ak ni jamono tëddee, ba kenn ku ci ne dana xam ne nañu ko daan taxawale. Duñ ne duñ def lépp de, waaye danañ ci def bu doon 10 la, danañ def juróom wala juróom benn ngir terale ko pencum Serigne Omar bi. Kon ñi ngi tàllal loxo mboolem njabootu Serigne Omar gi, rawatina yéen kilifa yi nga xam ne yéen a nekk ci bopp njabootu kër Serigne Omar yi. Fédération bi ci turu jëwriñ yi muy biir réew mi ak bitim réew mi, ñi ngi ñaan mboolem jëwriñ joo xam ne Serigne Omar moo jur sa wayjur nga nekkal ko fa. Fédération bi ñu ngi tàllal loxo di la wax ne la na nga ñu digalal sa njaboot ngir Yàlla ak jëmmi yonent bi ak Sëñ Tuubaa ak Sëñ Omar mi ni liggéeyal, ñu fas yéene mobiliser wu àndandoo booloo doon ab dànk ba bu sëriñ bi ne nangam la bëgg, bu nu ko songee ñu mën koo daaneel. Li ñu koy may nag, yéen ñi nga xam ne yéen a jiitu ci bopp kër yi, muy njabootu Serigne Omar gi ak di rakki Serigne Mari gi, ñi ngi leen di tàllal loxo ci seen taalibe yi. Ndaxte bu fekkente ne taalibe yëpp dañoo nosu, waa biir réew mi nosu, bitim réew nosu, ngir ñu ne at mu ne ñii 120 euros la ñuy joxe bopp ab bopp jana xam dëkk bu ne, ñii danañ andi ay 500 000, ñii danañ andi 400 000, ñii danañ andi ay 800 000. Loolu nag suñ bëggee mu gën a nosu, kon yéen kilifa yéen ñu ci mën a dimbali. Tàggat leen seen njaboot gi, digal leen ñu bindu ci fédération bi. Ndax tey bu fekkente ne administration carte de membre yi mu defar tey jii, bu ñu toogoon ci mbooloo mi di ko fi xool, Mbàkke li muy bari bari ak mbooloo mi li muy bari bari, 10 personnes bindoogunu ci carte de membre yi. Dëgg la wala déet? Bu dee ci cellules yi ak régions yi, def naa yaakaar naa noonu la fa demee. Te yaakaar naa ne boo nee ci njabootu Sëñ Omar nga bokk, ñu tënk ab fédération boo xam ne njabootu Sëñ Omar gépp ñoo ci bokk, muy góor ak jigéen, mag ak ndaw, kilifa yi jiitu ko, ñu topp seen gannaaw. Kon kenn ku ci ne war ngaa jël sa téléphone woo sa taalibe ndax ko ndax carte de membre yooyu ñuy jaay ndax jot na, jote nga ci. Ndax loolu bu duggee day demaat ci keesu fédération bi, te day tax lépp loo xam ne tey jii sëriñ bi amoon na lu ko song te bett ko, bu ñëwee bu nu songee ñun duñu bett. Kon yéen ñi ngi leen ci tàllal loxo ngeen mobiliser ci seen i njaboot, te yéen kilifa it kenn ku ci ne su mënee jënd ab carte de membre dara jaale ko biir Serigne Omar mu defal ñu ko. Maa ngi jégalu ci loolu. Bu loolu jàllee, leneen li ci topp mooy waajtaay wii ñu jëm muy màggal Serigne Omar. Duñ ne dañ naan teg di xaar ba Serigne bi ne nañ ko def ñu woote ko, déedéet. Fédération bi nam ko daan doxe ci mboolem coordination yi ci biir réew mi ak bitim réew, waajal nañ ko. Première réunion bi ñu jàpp mooy buñ korigee ba am 3 fan, ña ngi koy ubbee ji Touba ngay 2 fan. Touba ngay nag lañ koy ubbee. Réunion boobu nag njabootu Sëñ Omar gi lañ ci jiital ak taalibe yu mag yi nga xam ne seeni mbaw jur ñoo àndoon ak Sëñ Omar. Fédération bi ànd ceeg ñoom ak daayira cellule yi ci biir réew mépp, ñi ngi leen ciy woo, bu kenn nag yëguma ko. Incha Allah buñ ca àggee, lépp luy waral ci yëgle ak luy tasaare wax loola ba ñëpp jot ci, incha Allah danañ ko def ba ñëpp jote ko, comme niñ ko defee tey ci jataay bii. Kon buñ koree ba am ñeen 2 fan la. Liñ ci jublu nag mooy màggalu Sëñ Omar dañ daan toog ban ne weeru kor yi teru na, mu des mag diggante ak màggalu Sëñ Omar tabaski 2 weer, ñu jóg di waajal màggal gi. Ren déedéet, su ngeen xoolee ci jataay yi, def nañ fi ñett wala ñeent yoo xam ne daje nañ jóge fii dem Thiès wala ñu dem Ndakaaru wala ñu dem beneen barab ngir commission bi nga xam ne ñoo seq liggéey Sëñ Omar bi, ñu koy waxtaane di ko saytu ba bala ñoo àgg ca màggal ga, kenn ku ci ne xam ne lii nga xam ne moom lañ bokk te Sëñ Omar boole ñu ko. Kenn koo xam ne yaa ngi ci biir réew mi, ump dana la ump gi nga daan wax amatul sa nekk na sa bopp bi, dana dañ ci yow ba mu jeex. Kon la ko ñëpp bàyyi xel te xam ne liggéey bii nga xam ne moom la fi sëñ sëriñ waajur yi bàyyi woon, ay bàyyi kon yore ko léegi, kon ñoom ñëpp a ko bokk. Nañu koy waxtaane, tënk ko niw say, teg ko ci barab buñ ko wàccee ci fédération bi ñu mën koo saytu. Ndax kat toll nañ foo xam ne njaboot Sëñ Omar gépp, kenn ku ci ne la Alaaj Baara waxoon ba mu dee Sëñ Tuubaa moo dal njaboot Sëñ Omar gi. Li fi ne woon ay nit a ko moomoon, ñooy ay bàyyi. Li fi nekk tey ay ñu ko bokk fi ne.
Ñi ko bokk nañ koy waxtaane ba juboo, génn ko, wàcce ko ci suuf, mu mën a wàcc ci fédération bi, fédération bi mën kaa tasaare ci njabootu Sëriñ Omar gi. Loolu it ab ñaan la goo xam ne ñii leen koy ñaan, yéen kilifa yi, ngeen koy sàmmaale, ndaxte waxtaane mbirum Sëriñ Omar lu mën a am moo gën ci mbooleem koo xam ne ci njaboot Sëriñ Omar nga bokk. Ndax lu fi waay am ak lu mën a doon, buñ lay tudd wala ñuy tudd jëmmi Sëriñ Omar jee tax. Kon lu waay am, boo génnee fii Sëriñ Omar rek ngay wax, boo demee bitim réew Sëriñ Omar rek ngay wax, boo demee feneen Sëriñ Omar rek nga fay wax. Kon nañuy tëju cim néeg waxtaane mbirum Sëriñ Omar ba tënk ko ni aw say, génn ko, wàcce ko, jox ko fédération bi, ñu tasaare ko ci njaboot Sëriñ Omar. Loolu it ab laaj la boo xam ne ñi nga koy ñaan suñu ko mënee am. Bu loolu jàllee, tolluwaayu jamono bi wax nañ ko, kenn ku ci ne xam na ne bu fekkonte ne lekkay tax nit du ko def wala naan, kon yaakaar naa ne àdduna sépp danañ fa de. Waaye Sëriñ Omar mi nga xam ne moo waxoon ne moom de Yàlla dëpp na ko kàttan, dëpp na kàttan njabootam gépp, ba lu metti metti bu metti na, waaye bu mettee bu doon saa ko sante te góorgóorluwaat, takkatoo, boolewaat suñu bopp, def ko ni aw say, te xam ne mbirum Sëriñ Omar bu jëmee ci kanam, kum mën a doon am mbiram dana jëm ci kanam. Nañu jiital suñu si mbir ci Sëriñ Omar, di tàmbalee ci moom, di yem ci moom. Buñ ko defee, luñ bëgg, buñ ko ñaagee, buñ doxee mu fekk nu ca. Ñi ngi sant ñëpp, di leen gërëm, di sant nag mboolem cellule yi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi ak bitim réew mi, ci jataay yi nga xam ne ak coordination bi nga xam ne dañ leen koy teg, te pression lañ leen di teg, ñu lépp lu ñu am ñu joxe ko, ba joxe seen taati kees ngir ñagal liggéeyu Sëriñ Omar bi. Yàlla nañu Sëriñ Tuubaa dëpp kattan, yàlla nañ am ay xéewal ñun mën a liggéeyale Sëriñ Omar, boole ko kattan ak wér ci barkeb ki nga xam ne moo fi nekkal Sëriñ Omar, muy Sëriñ Malick. Was aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Lu dëngu ci kàddu yi ci dof bi doon wax la mooy Sëriñ Aliou Diop, waaye lu ci jub nag na xam ne mbooloo mii ma joxoon rajo bi dama wax loo, ñoo ma ko wax loo. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Tey jéggulu bu baax nag ci kàddu yi ak gàtt gi nu fas yéene mu gàtt ko te waroon a gudd lool. Loolu yi dara waralu ko lu dul xam na ne jataay bi yàgg na te xaw naa yàgg lool ci kilifa yi, te rapport bi nga xam ne secrétaire général waroon na koo jàllale ak ni nga xam ne noonu la ko jote woon ci ndigal ci commission exécutive bi, mën naa am suñ ko jëlee dana xaw a yàgg, ndax danoo waxoon secrétaire général ne ko li dalee ci bi ñu yeesalaat bureau bi mooy le 11 dixième mois 2021, 2020, réunion comité directeur yi nu ci am mu toll ci ñeenti réunion ak juróomi réunion exécutif ak réunion commission bi nga xam ne moo jiite biir réew mi ak bitim réew mi, muy commission confédérale bi, toll ci ñeenti réunion. Loolu lañ bëggoon a tënkal fédération bi, secrétaire général synthétiser ko. Te loolu réunion bu ci ne xam nañ ne jël na lu mat 3 heures de temps yi ci gën a gàtt. Ko loolu suñ ko bëggee tënk ci ay kaddu, loolu mën naa am dina jël temps bu gudd, waaye ngir ñu tënk ko it dana yomb ci nit kuy déglu, ku am xel di xalaat. Muy sëriñ bi, réunion yooyu yépp njaboot gi dajee fi, bi nu ko calculer ci temps toll na ci 31 waxtu yoo xam ne njabootu sëñ Omar gi dajee nan ko ngir liggéeyub sëñ Omar bi, di waxtaane lu koy defar ci commission yépp. Commission yooyu yi nag, résultat yi ndaje yooyu yi wan moom la ñu commission yi doon détaillal. Doy na ci sëkk commission bi nga xam ne moom la mujj, muy commission organisation, ci li mu wax ne tàllal na loxo ci ngir ànd ak nit ñi liggéey bi. Waa commission sociale bii nga xam ne mboolem ku fi tawat, ku aajoo ndimbal, sëñ Cheikh Ngaabu mi nga xam ne mooy jëwriñi sëñ Malick, sëñ Xalifa mi kaddu sëñ Omar gi, ba ci sëñ Malick mi sëñ Omar tey, ñoo ko waroon a taxawee. Commission sociale bi taxawee na leen ko, wàcceel leen ko. Loolu di liggéey sëñ Omar bu mu leen di defal boo xam ne yéen la waroon. Waaye mbooleem ku fi faatu ak foo mën a bokke ci njabootu sëñ Omar gi, sëñ Moussa kenn mi yëkkati na alalam wut commission bu fa teewali sëñ Malick mi fii sëñ Omar. Mboolem ku fi woote ak cant wala ak màggal, tànn na ci éducation culture bi ay boroomi xam-xam yu leen wuy jil ca loola, yëkkati alal defal leen ca. Noonu la ko administratif defee. Mboolem lettre bu fi ñëw dana ko jël ak fu mu mën a bàyyi ko, bind ko, faxé ko ci secrétaire général, mu jàllale ko ci président bi. Kon ndaw yooyu di liggéey, ñett rek lan soxla, muy ngeen ñaan suñu borom yàggal leen fi, ñu amug wér, am ak dogu gu bëggu sëñ Omar gun leen liggéeyale, ndax dañoo bëgg liggéey bi ngeen yoroon yéen mag ñi, ñoom ñu taawul leen ko, ànd ko ak yéen di leen.